Ci loolu te ñun ñu fas yéene taxawee Assemblée nationale taxawaay boo xamante ni dinañ fàttali loolu boobu mat sëkk. Wàllu mbay bi, gouvernement du Sénégal wax na ne jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ci nawet, fas na ci yéene def ci campagne agricole bi 70 milliards. Waaye ñun dañoo jàpp ne ñàkk gis-gis la ak ñàkk itte ak ñàkk yéene boo xamante ni jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy baykat yi. Te li nga xamante ni moom moo ci gën a doy waar mooy liñ ci defoon daaw ak daaw jéeg, dégguñu benn yoon pencum ndaw réew mi muy Assemblée nationale mu saytu ko, évaluer ko, natt ko ba xool lan moo ci baax ak lan moo ci baaxul. Kenn déggu leen ci. Loolu nag lañ ne waratul mën a nekk. Mbay nekk loo xamante ni lu am solo la, solo si foo ko takk weesu na ko. Ñu war leen a jox seen cër, jox leen seen gëdda ba nga xamante ni li woon dina woon ni. Fan yi gis ngeen guerre bi nga xamante ni am na ci Ukraine ak Russie, ñu dem di wayaan tàllal sunu loxo ngir lu ñu dundee. Te jàmbaar yi ñu am fii, ku leen dooleen, am nañ xarañteef bi, am nañ dogu gi, am nañ bëgg gi, ku leen dooleel, jox leen ay jumtukaay, mën nañoo dundal Sénégal yépp. Am nañu suuf, am nañu ndox, am nañu ngelaw, am nañu naaj. Kon lan moo ñu des lu dul gouvernement du Sénégal ak Assemblée nationale ak yeneen kuréel yi ko seq, ñoom ñoo war a gestu ñi nga xamante ni ñoom ñooy baykat yi. Loolu nag, la coalition Les Serviteurs MPR xam réew mi, xam ni mu tëddee, xam taax yi, xam tool yi, xam baykat yi, jàpp nañ ne mënatuñoo nangu nekk ci réew moo xamante ni da ngay am fii ICS ci Mboro ba noppi di dem di yalwaan engrais wala nga am jafe-jafe ngir jot engrais. Loolu mënatu la nekk. Bëggatuñu benn baykat di yëkkati sa loxo di jooy wala ngay tàllal ngir amoo jiw. Waaye bëgg nañ tamit ñu mécaniser l'agriculture, jox leen ay jumtukaay, ay machines yoo xamante ni dinañ mën a bay bay bu yaatu bu mucc ayib. Loolu loo xamante ni la coalition Les Serviteurs MPR dina ci taxaw taxawaay bu mat sëkk, ndax jot na sëkk Sénégal ñu dundee li nga xamante ni dañ koy bay. Doy na sëkk ñu jox cër nappkat yi, jot na sëkk ñu jox cër ñi nga xamante ni ñoom ñooy càmm gi. Loolu yëpp bu amee, ñu am ci taxawaay bi ñu ci war a taxawu, di ko saytu, di ko sàmm, di ko natt, di ko joyanti, loolu yëpp dina mucc ayib. Te loolu pencum ndaw réew mi lañ ko war a defee. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.